Te avant mu koy wax, dafa wax lu am solo. Dafa def benn yëgle, comme ni ñuy wootee julli, nga xam ne balaa ñu julli dañuy nodd. Balaa ngaa def lii dafa am lu koy jiitu. Pour lan? Pour bàyyiloo xel nit ñi li ngay wax ni mu amee solo. Mu ni: yaa ma'shara tullaabi minni yasma'u nasihatan ankum shaqaan tadfa'u la wax. Nee na yéen ñi nga xam ni way sàkku lu baax ngeen, yéen ñi nga xam ni ay jikko yu rafet moom ngeen bëgg, yéen ñi nga xam ni dangeen a bëgg a soppi seeni jikko ba mu dëppook ni ko alquran bëggee, nee na diglu leen ma. Sëriñ bi mooy bind, nee na ngeen diglu ma, yéen ñi nga xam ni bëgg ngeen soppi seen jikko ba seen jikko dëppook alquran. Mu teg ca ni nag damay laabiire rek. Xam ngeen laabiire mooy lan? Indi lu baax tegal nit ñi. Ku bëgg jël, ku bëgg lu baax jëlal, ku bëgg leneen bàyyi ko fi. Loolu mooy laabiire. Wax ji daal dinaa ko wax, bu dee mbind mi danaa ko bind, waaye du ma ne kenn kaay jël, bi maanaa daal ñépp laa ko fi tegal. Ku xool ni bëgg nga ñëwal jël, ku xool ni yitteelu la it bàyyi ko fi te dem. Mu ni tariqul adabi rahmatu saghir. Nee na yoonu teggin li ci njëkk mooy yërëm ndaw. Loolu doy na sëkk ci borom bis bi ni lan nit la koo xam ni ku amoon yërmande la ci ndaw ñi. Loolu yaakaar naa moom ñépp dégg nañ, ñi jaar xel kom ca daara ja xam nañ ko, ñi jot a am lanteeg moom xam nañ ko, ñi jaaru ca daara ja am lante wuñ ak moom it xam nañ ko wala dégg nañ ko. Kon nag mel na ni moom ak digloo tuuti rek. Su ko defee yoonu teggin la ca njëkk mooy yërëm ndaw. Mu teg ca lan? Mu ni kal abi wal ummi. Loolu mooy lan? Nee na ndaw lu ne nañu ko yërëm ni ko ndeyam yërëmee, nañu ko yërëm ni ko baayam yërëmee. Mu ni wa tawqiirul kabiiri, ak wekk mag. Nee na teggin ci ñaar rek la tënk, ci ñaar yii rek ci la ko tënk. Mooy ki féete mag na yërëm ki ko féete ndaw, waaye ki nga xam ni moo féete ndawit na jox orma ju mat sëkk ki nga xam ni moo ko féete mag. Yaakaar naa ne société bi bu tënku woon ci loolu rek jafe-jafe dootul am. Mag ñi nañu yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi it nañu am teggin ak xorma ci mag ñi. Te balaa ñuy xam ne am na solo, doonte ku ne xam na ni sax am na ci dëkk bi, waaye dañ ko gën a dolli, xool ba xam lan mooy xew. Ñii mag nañu yërëm ñii ndaw, ndaw ñi it nañu jox teggin xorma ju mat sëkk ñi leen mag. Mu teg ca ni ni nga def sa bopp nanga ko def ñeneen ñi. Amul dara ci àddina lu dul ñett yi mu wax mën na defar, mën na defar àddina. Ñett yi mu wax mën na defar àddina ba mu jag. Waaw, bu kenn ku ne ci ñun, kenn ku ne ci ñun li nga yéene sa bopp Kenn ku ne yaakaar naa yéene woo sa bopp musiba, yéene woo sa bopp it lu dul lu baax, yéene woo sa bopp lu dul li gën. Waaw kay, yow su dee li nga yéene sa bopp ci yiw, ci teraanga, ci wërsëg, ci jàmm, ci mucc, yéene nga ko mboolem ku dul yow, est-ce que nit dana jug di def mbokkum jullitam lu ñaaw? Dëgg la wala du dëgg? Kon moom fii la bind, nee na kenn ku ne li nga yéene sa bopp ci wërsëg, ci teraanga, ci jàmm ak mboolem luy lu baax, ak li ngay muslu ci sa bopp ci mboolem luy ayib ak luy lore, noonu nga koy musloo sa bopp, nga muslul ko ku dul yow. Li nga yéene sa bopp ci lu baax lu ne nag laa wax, nga yéene ko ku dul yow ci lu baax, foog naa ni waxuma mbéer, waaye àddina ci boppam mooy baax. Kon nag ñett yooyu la ubbee téere bi. Na mag ñi yërëm ndaw ñi, gone yi nañu wekk mag ñi, kenn ku ne li nga yéene sa bopp ci teraanga nga yéene ko ku dul yow. Foog naa lii bu mënta defar àddina dara du ko defar. Kon nag yéen ñi taxawal bis bi ak ñi ñëw fekkee ko di dégg kàddu gi, ndénkaanel sëriñ bi moo ngi noonu. Ku fi jógee jël ko muy sa leçon, ku fi jógee def ko leçon bu mat sëkk, fas ko yéenee jëfe. Am na lu jafe nag, Serigne Cheikh doon na ko wax, nee na maa ngi ñaan kenn ku ne nga yar sa bopp. Xam ngeen loolu mooy lan? Li nga dégg muy lu baax, fexeel ba adapté wu ci, mais lu jafe la nag. Gis lu baax, fexe ba tàggat ci sa bopp, wala am lu la naqari sa bopp, mu wér na lii baaxul. Yow xam nga sa bopp, kenn gënu la xam sa bopp. Yàlla nee na balil insaanu ala nafsihi basira, nit kenn gënu ko xam boppam. Mais biir na la ni am na lu nekk ci yow loo xam ni xam nga ni baaxul, jagul, jaaduwul. Yonent bi nee na jàmbaar piir nag mooy ki yëg na ni am na yàqu-yàqu, mu xeex ak boppam, fexe ba dindi ko. Koo ci xam ni xolub iñaan mu ngi ci yow, jëlal leçon bisub tey. Sëriñ bi nee na nga fóot sa xol ba mu set, li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñépp. Leçon bu mat sëkk la, nañu ko jël ñu def ko bind. Koo ci xam ne soxora na ci yow, iñaan moo nekk ci yow, bëgg daraja moo nekk ci yow, sëriñ bi nee na nga yàq ko ci suuf te jël lu baax def ci li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñépp. Mu waxaat ci yeneen bayit ay wax yoo xam ni yu am solo la. Dafa wax ni laysa shujaau alladi yaxmi fawaarisahu yawma tiaani ida ma alxarbu tastailu. Nee na léeg-léegi xare bi tàng jër, jaasi yi di bocc ko fu nekk, safara si di àllawti ko ku nekk. Nee na gis ci benn waay boo xam ni ma nga kaalaw ba dëgër, yor jaasi ju ñaw di fetteku ci biir, mën a jam lool, mën a dóor lool, am kàttan, am doole. Ñu ne ko waaw, xanaa kooku jàmbaar la? Mu ne jàmbaar la, mais am na ku ko gën a jàmbaar. Te nee na ki ko gën a jàmbaar kat mën naa am sax ñëwul ci xare bi. Nee na ki ko gën a jàmbaar mën naa am sax ñëwul ci xare bi. Ñu ne ko waaw, kooku mooy kan? Ñu ne ko ki ko gën a jàmbaar mooy kan? Mu ni mooy ki nga xam ni dafa damm ab gisam ci lu neexul Yàlla, ki téye ay bëtam ba du xool lu neexul Yàlla ci bët yi, du séqi jéegu mukk dox jëm ci lu neexul Yàlla. Nee na ki na ci guerre bi dàq fee guerre ci guerre bi, nee na kiy def lee moo ko gën a nekk jàmbaar. Xam nga lu tax? Yow mun a expliquer.
Parce que guerre bi moom man nga ko utal waxtu, man naa am waxtu rek la wala ñaari waxtu wala ñett. Man nga ko utal espace bi maanaa ñu koy defee fii ci diggante bi. Mais nag sàmm sa bët ba doo xool lu neexul Yàlla, loolu dafay takkook yow feeg yaa ngi dund. Moo tax jàmbaar piir moo ko man. Nee na ki lem ndëggoom téye ay tànkam ba du dox jëm ci lu neexul Yàlla, nee na kooku it moo gën a jàmbaar fuuf ki nga xam ne moo nekk ci guerre bi. Su ko defee loolu ab soññee la. Ñun ñépp nañu delluwaat ci alquran, parce que li lépp borom bi wax na ko. Nañu delluwaat ci alquran, di ko jàng, di ko nafar, di jéem a xam li muy tekki. Abdou Aziz Touré bu Faas posé woon na benn question, ba léegi dégguma ku ko répondre. Abdou Aziz Touré dafa waxoon ni Sénégal ndam lu ñu teg ci alquran ñu jël ko, am na wala amul? Dubaay feneen fu ngeen ko dégg, Sénégal daanaka bu ñëwee ñoo jël ndam li. Suñ jëlu première ñooy jël deuxième, cinq première duñ ko génn. Alquran moom Sénégal ñi leen ci man ci àddina moom du ma ni amul, mais yaakaar naa bariwul. Ban question la posé? Mooy Sénégal ban rang la jël ci appliquer aaya alquran yooyu? Ban rang la ci jël? Comment tontu rek nga tontu. Sénégal ban rang la jël ci appliquer aaya alquran? Fii lañ dàq fecc ci réew mi, fii lañ dàq sabare ak yeneen yépp, fii lañ ko dàq defe. Terewul nag ñi fiy baax ñu ngi baax, waaye nag loolu li ko waral moo di jàng alquran min awwalihi ila axirihi te xamu lu muy tekki. Gis nga Macky Sall ku mu bindoon fii leetar tey, même bu ko bindoon ci chinois, Yàlla xam ne di nga ut ko ko traduire, parce que da nga naan est-ce que chèque bokku ci, est-ce que Macky invité wu ma, est-ce que waxuma kaay jël nangam ci ay millions. Comme dara leeru la ci te xam nga ne Macky kilifa la, noo jaar bu dee chinois la ko bind di nga uti chinois bu ko dégg mu traduire la. Mais waxi Yàlla est-ce que dees na ko comparer ak loolu? Mais yow man nga jàng alquran min awwalihi ila axiri, mais mënoo ci firi benn aaya. Njuumte yu bari yu ñuy dal nag foofu la jógee. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Nañuy jàng alquran, mais it li ci am solo mooy nañuy jéem a xam baat yi li muy tekki, parce que leetar la bu ñu Yàlla yónnee. Kilifa gu toll ni borom bi nag du bind leetar jox la nga jàng ko wam jeex lem def sa poos dox sa soxla. Loolu it nañ ko bàyyi xel. Su ko defee sëriñ bi waxaat na ci biir téere bi wax ju am solo yoo xam ne dafa mel ni maanaam dañ naan guddik tey la ko bind. Dafa wax ni usturil ayba mastataata bi sumtin inna fi sumti raaxatan li samuuti. Nee na kenn ku ne na nga suturaal sa bopp. Sa bopp laa wax de, kenn ku ne suturaalal sa bopp. Avant tout suturaalal sa bopp. Boo ca noppee nga suturaal mboolem jullit ñépp. Waaye nag bi sumtin la wax, bi sumtin ci noppi. Foo wekk foo fekk ku bari wax bu xaawiwul sutura boppam xaawi sutura jàmbur, parce que da koy neexalee waxtaan. Day wax ba li mu war a wax jeex, mu koy neexalee waxtaan. Diw lim fi wax, diw lim fi def, diw nangam, diw nangam, diw nangam. Amaana sax balaa tudd kenn moom boppam lay njëkk a wax lim def ba pare. Man daal maay gëriyee bi ma defee lii, bi ma waxee lii, xamul ni mu ngi xaawi suturaam te yëgu. Xam ngeen lu ko waral? Wax ju bari. Moo tax sëriñ bi nee na na kenn ku ne suturaal sa bopp, suturaal say mbokki jullit, Waaye nanga ko defee ci noppi. Ku noppi dëgg ñaaree du sutura, du xàwwi sutura kenn, parce que wax ji bariwul. Mu ni nag noppi sax, nee na noppi ku néew ay wax, nee na noppi ci boppam dafa nekk nooflaay ci ki ko tàmm. Ki tàmm néew ay wax, nee na foo ko fekk day noppalu, dënn bi du tàng, du naan ndox mu bari. Waaye boroom wax ju bari day wax ba yàgg muy xaaxtandiku tifli, al ma ndox ma naan, yu kenn xamul. Kon nag nee na tàmm noppi ndekete nooflaay la ci ki koy def. Loolu it dénkaane la, ñun ñépp nañ ko jël, ñu def ko bind, fas ko yéene jëfe. Mu ni nag wajaali sumta in ayiita jawaaban rubba qawlin jawaabuhu fi sukuti. Nee na heure boo xam ni waaw nit dafa ñëw tuumaal la, yaa def lii, yaa wax lii, nangam nangam, lu ne mu teg la ko ni yaa ko def. Nee na maa ngi lay ñaan bul ko tont. Nee na jëlal noppi def ko muy sa tont. Nee na boroom fulla piir du tontu wax yu bari. Am na wax yu bari yoo xam ni danga koy ëppale sa bopp. Moo tax mu ni rubba xawlin, bari waa na wax yoo xam ni jawaabuhu lay ab tontom fi sukuuti nekk na ci nga noppi rek. Lay nit dab la wax, nit wala téléphone wax, nee na wax yu bari yu ñàkk fayda yooyu, nee na amal fayday tontoo ko noppi. Mais lu ñu la gànjagelee da nga tontu, lu ñu la gànjagelee da nga génn wax, lu ñu la gànjagelee da nga génn wax, bu yàggee da ngay ñàkk fayda yow sa bopp. Kon nit ñi nañu jox valeur ci seen bopp ci lan? Ci ñàkk a tontu yu ñàkk fayda. Nit ku nekk ci li mu war a nekk du am jotu tontu. Mais am na ñoo xam ni boo leen xusee lu mu ndaw ndaw ñu wax la fukki baat, nga wax leen benn wax ñu wax la fukki baat, kooku ku am jot la. Kon nag sëriñ bi moo ngi dénkaane, nee na kuñ ci waxati waxu naqa sa xandang bul ko tontu, continuel nga dox sa dox. Rubba qawlin jawaabuhu fi sukuuti. Fi ma toog man doog maa fi toog, te bi mu tolloo ak man la ko wax. Waykat bi nee na wala qad amurru ala laimi yasubbuni wa aifu summa aqulu laa yaanini. Romb naa benn waay mu jaar ci sama tur, ŋàññ ma, saaga ma, wax ma lu ko neex. Xam ngeen lu ma ci teg? Dama ni non non, kii beneen Muhammad lay wax, mais waxuma beneen Muhammad lay wax, mais du man mii. Nee na boroom jikko ju rafet noonu lay def. Di nga xam ni kii wax yow lay waxal, mais bul ko moomale sa bopp. Waaye lu wax gàtt gàtt nga ne man lay gaaruwaale, wax ji maa ko moom, parce que nee na boroom yére bu weex bi. Loolu bokkul ci ak mat. Nit da ngay fexe Yàlla mi la bind jox la valeur, nga gën ci mboolem lu mu bind. Mbokk yi, loolu teraanga bu rëy la bu kenn mënul fay Yàlla. Yàlla bind la, def la ngay nit, mu mënoon la def sànq la ñi la dëgg, mu mënoon la def ci suuf sii nga nekk benn pepp suuf, mu mënoon la def ci matière yi benn nga nekk ci doj yi wala ci leneen ak leneen. Mais mu xool li gën te mooy la nit, mu boole la ci. Malaayika li muy am am doole, nit moo ko gën a foor. Moo tax ñoom maqaama bi leen borom bi bindee mënuñu ko weesu. Mais nit nag mën na toll ci jaamu Yàlla ak jege boroomam foo xam ni malaayika du fa yegg. Te loolu yonent bi joxe na exemple bi, parce que yonent bi rañaani na al Isra wal mi'raj, ñëpp jàng nañ. Bi mu demee ànd ak Jibril ba sidratul muntaha, Jibril da ko wax ni ko ñun de fii duñu ko weesu. Mu ni ko fii man mi ci ëpp garaat sax duma ko weesu, waxuma laa yeneen malaayika yi. Yonent bi sar continuer, xam nga loolu muy firi mooy nit mën na jéggi malaayika ci daraja. Kon loolu kenn mënu ko fay borom bi bind la def la ngay nit. Kon valeur bi mu la jox su la wàccee ci àddina, fexeel ba jox sa bopp valeur bu ni toll. Waaye lu jug nga ni yaa ko moom, xas wu jug nga ni yaa ko moom, saaga wu jug nga ni yaa ko moom, doonte yow lañ tudd neel du man. Moo tax mu ni wala qad amurru ala laimi yasubbu nii, romb naa nit ku soxor ku bon, yasubbu nii mu may ŋàññ. Nee na wa aifu ma fegu rek, summa aqulu topp ma wax ci sama bopp ni laa yaanii nii waa ji jubluwuma keneen lay wax. Loolu boroom jikko ju rafet moo ko man. Su ko defee loolu it ay soññee la yoo xam ni ñu ngi koy bàyyiloo xel ñépp, parce que bu ñu sañoon jataay yu mel nii ñu tudd ni Sëriñ Saalix Mbakke la ñuy fàttaliku, ku sañoon di nga jël ci moom doonte benn jikko la nga jéem ko roy. Bu dee benn la sax baax na, yow góorgóorlu ba am ci benn rek, parce que yéppam dafa baax. Soo góorgóorloo ba gàddu ci benn, ala kulli xaal da ngay baax. Su ko defee mu waxaat wax ju am solo, nee na wa awidi lisaana qawla al xayri tafuz bihi wa tukfa kulla dayr. Nee na maa ngi lay ñaan jikko ji may wax nga def ko ci sa bopp. Mooy lan? Fexeel ba tàmmal sa làmmañ wax lu baax. Est-ce que xam nga ni laa ilaha illa allah baat bu yomb la, mais nit mën naa xëy suba ba ngoon du ko wax. Te boo moytuwul am na jataay bi fii, soo moytuwul yow mi may dégg nga wax ak sa conscience tranquille, amaana bi nga xëyee ba léegi waxoo ko, mais boo ko tàmmoon di nga ko wax. Soo tàmmoon xasbunallahu wa ni'mal wakil, boo xëyee soo ba ngoon di nga ko wax. Mais am na ñoo xam ni bu ñu waxee seen conscience tranquille xam nañ ni ba ñu xëyee ba léegi baat yooyu jaaruñu ci, moonte lu yomb la. Waaye li muy yomb yomb yépp moo tax Yàlla ku doy waar. Nit juddu na am 10 ans, 20 ans, 30 ans, ba dund 80 ans, 90 ans, mënul wax laa ilaha illa allah muhammadur Rasulullah. Moo tax Yàlla namm nammam lay doxe. Ndeysaan, moo tax neewoon na yonent bi, coono bu metti bii ngay daj ci diw ñëwal gëm ma ndax nga dugg aljanna, nee na ko jaru ko, fexeel ba message bi jàll rek. Su message bi jàllee nga bàyyi ma ak ñoom, ku ma namm nga gëm di nga gëm, ku ma ko nammulit boo ko woowoon 100 ans du ñëw. Moo tax yow mi nekk jullit mën a xëy wax laa ilaha illallah muhammadur Rasulullah, bul ko xeeb. Nit dund na 100 ans te waxu ko benn yoon, loolu coobare Yàlla la.
Kon ndekete nekk jullit du lu ndaw. Kon nag nañu tàmmal suñu làmmiñ wax lu baax. Te benn waxkat neewoon na: man shabba ala shay'in shaaba alayhi. Nee na képp koo xam ne danga màgg ci mbir, da nga ci lan? Da nga ci bejjaaw. Wolof moom nu mu ko tekkee looloo gën a saf xorom. Wolof nee na mag bu defee caay-caay lanu ko, ah, mag bu defee caay-caay jàngu ko, da koo lan? Da koo tari. Mooy wax bi mu wax ci arab: man shabba ala shay'in shaaba alayhi. Ku màgg ci mbir da nga ci bejjaaw. Wolof nee na mag bu defee caay-caay jàngu ko, da koo lan? Da koo tari. Kon ndekete mbir yi ci tàmm la, ci tàmm la. Am na ñoo xam ni mënuñu laal lal te naafilewuñ fukki ràkka, xalaatuñ ko seen àddina. Am na ñoo xam ni mënuñu toog ñetti fan yu tegaloo te wóoruñu benn bi, tàmm la. Mais am na ñoo xam ni koor ba koor la ñuy woor. Am na sax ñu def lu gën a garaaw loolu. Am na ci jigéen ñi ñoo xam ni boru koor duñ ko fay, te lu ko gën a garaaw amul. Ba waxee ñu ne waaw, Yàlla duma leblanteeg moom. Gis nga, waxu seytaane dafa am wax joo xam ne seytaane moo la koy neexalal ba sa nopp mën ko dégg. Dafa am Yàlla duma leblanteeg moom. Loolu mooy lan? Am ngay bori koor nga ne doo ko fay. Moonte àtt lislaam ñëw na ci, waaye duñ ci guddal. Waaye ala kulli xaal, ku ko am daal, boo fi jógee nga bàyyi ko xel. Su ko defee, sëriñ bi wax na leneen lu am solo, loo xam ne sax tabarkàlla am ngi solo, doy na kéemaan. Mooy lan? Àndandoo. Bari na ku yàqu, àndandoo moo ko yàq. Bari na fi xale boo xam ni day jàng di jël première, classe bi yépp xam ni jàmbaar la, maître yi fonk ko lool, bëgg ko lool, di wax ay parents: waa jàppaleñ ci waay, xale bi daal jàmbaar la, ku ko jàppale mu dem. Xam nga xale boobu fu muy mujj? Day dem ba yàgg muy jël ay cinquième, di dem ba yàgg muy jël ay lan, ay 10, dem ba yàgg mu ne ca ginnaaw. Bu ko defee yaay ji danaan dañ koo catu, sama doom ji dañ koo catu, ndax moo jël première daaw, jël ko ren. Yooyu ay yëfu caaxaan la. Xam ngeen lan moo waral loolu? Àndandoo bu bon. Ku ci góorgóorlu ba yàgg nga gis ni mu ngi reculer jëm ginnaaw, boo ko gëstoo, ñam doon àndal daaw changé na leen. Àndandoo amul lu mu mënul ci nit. Moo tax mu wax ci lu am solo. Nee na boo demee bay tànn koy àndal, bul ànd ak mukk boroom xel mu matul. Gis nga, bu la wàllul xel mu matadi mi, dina jëf jëfu matadi, ñu xeeb ko, xeeb la, kenn mënu ci dara. Te la ca gën a bari sax mooy dala koy wàll. Buy wax waxu dof, da ngay dem ba di ko wax yow. Suy jëf jëfu dof, da ngay dem ba yow jëfu dof ngay jëf. Soo dëgëree bopp ba munoo jëf jëfu dof, munoo wax waxu dof, Yàlla dina la natt, di la natt, di la natt ba mu dem ba am gàcce, mu def lu gàccewu, lu xeebu, ñu xeeb ko, xeebaale la. Nee na it booy ànd, bu ànd ak ku iñaan, te lii réalité la. Soo àndee ku iñaan, li muy waxtaane rek mooy diw li mu am, waaw, diw otoom bu rafet bi, ah, moom daal normalul, moom daal liggéeyam bi, dégg naa riibaa lay dunde, dégg naa nii, dégg naa naa. Bu ko defee yooyu muy wax noonu, day dem ba yow loolu ngay wax, diw li mu am, diw li mu am, diw li mu am. Xolub iñaan dugg la, amaana yow sax amoo koon bu njëkk, mais faf nga ko am léegi.
Kon nag loolu ndénkaane la loo xam ne sëriñ bi nee na ñu bàyyi ci xel, yéen waa Mbéer Jaañ, Daqaari Ngooñ, tund wi yépp, sëriñ bi nee na ngeen bàyyi xel bu ngeen di ànd, ngeen ànd ak koo xam ne xel mi ñor na. Na ngeen ànd ak koo xam ne iñaanul, soxorul. Na ngeen ànd ak koo xam ne it bëggul àddina. Ku bëgg àddina, bëgg-bëggam yépp ci àddina la yem. Waxtaanam, jugam, toogam, lekkam, naanam, lépp ci àddina la koy tënk. Nga nekk ci sonn ci ba xëy dee, ñu gas la suul, doo am dara lu la amal njariñ fa nga nekk. Nee na bul toog ak mukk koo xam ni soo toogee ak moom du la dolli ci sa mbirum diine. Am na ñoo xam ni boo dul julli ci heure, boo dee toog ak ñoom, Yàlla xam na ni léegi fu julli jotee ngay julli. Am na ñoo xam ni boo tàmmee wax lu ñaaw, booy toog ak ñoom léegi nga bàyyi, parce que boo ko tàmbalee ñun la loolu amul solo, loolu baaxul, tegal ci suuf. Sa waay julli jot na, jugal ñu julli. Nga def ko, defati ko, defati ko, Yàlla sol ci sa xol leeru imaan, fu ne allahu akbar nga jóg. Kon àndandoo dafa am solo. Nañu koy tànn ñun suñu bopp, di ko tànnal suñuy njaboot. Nañu koy tànn di ko tànnal suñuy njaboot, parce que lu am solo la. Koo fi gis mu soppeeku rek, man nga waat ni àndandoo moo ko yàq. Bu soppi koo ci lu baaxit, man nga waat ni àndandoo moo ko soppi. Seydina Ali waxoon na lu am solo. Nee na maa ngi lay wattandikuloo bu baax nga ànd ak koo xam ni dafa réer. Mu ni bariwaana ku réer alag na ku réerul. Gis nga loo jàng-jàng, loo am am xam-xam te àndoog ñu xam ni yow wala ñu lay yokk ni yow, bu yàggee loo jàngoon daal réer. Te loolu yaatu na lool ci jamono. Nit ñi dañuy royante, ku ne xam na ko. Nit ñi dañuy royante, royante bu metti. Mais yow boo bëggee baax, fexeel bay roy ci ku baax. Te li la koy gën a yombal mooy nga fexe bay toog ak moom, di ànd ak moom, di bokkandoog moom lekk, di bokkandoog moom naan, di waxtaan ak moom. Lu ne ci moom ci lu baax dana ko def ci yow. Kon loolu it ndénkaan la loo xam ni sëriñ bi mu ngi koy dénkaane, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Am na benn boroom xam-xam boo xam ne ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahu. Nee na boo nekkee ci aw nit, na nga góor góorlu bay ànd ak ñi nga xam ni ñooy tànneefu mbooloom. Yëgoo ni fukki nit fu ñu dajee am na ku ci gën. Waxuma gënuk maa fi mag, waxuma gënuk nangam laa sant. Gis nga yooyu ñun ñoo ko xam. Nangam nangam la sant, kii lii la sant, kii lii la sant. Gis nga yooyu ñun ñoo ko xam laa wax. Mais Yàlla bawu ko sax xel. Mais kan moo mën a wax yonent bi nu mu sant? Yonent bi nan la sant? Jaañ la sant noo? Yonent bi nu mu sant? Amul nu mu sant. Sayyiduna Muhammad fa la yam, nga ñaan lan sallallahu alayhi wa sallam mu yam fa. Kon nag buñ doxee ba jamono ñu jàpp ni ak gën dafa aju ci nga sant lan dem wala nga sant neneen nudul noonu, yooyu ay ci yàqu-yàqu jamono la bokk. Mag ñi musuñu doxe sant, musuñu ko waxe. Bañ nañ ko ba kër koo ci dem ci mag ñi danga fa fekk sant wu ne ñu defar leen ba ñu baax ni nër, nekk ay jaamu Yàlla yu mokk. Kon ñoom xamuñu sant, xamuñu sax tur. Li leen yitteel mooy jëmm ji rek. Nañu defar xol bi ba mu rafet, ba bu fi jógee mu mën a defar ñeneen ñu noppi ci moom. Moo tax sant wu ne da nga ko fekk, sant wu ne laa wax. Boo demee ci kër alaaj maay di nga fa fekk sant wu ne.
Boo demee ci kër Serigne Touba di nga fa fekk sant wu nekk. Buñ gëmoon loolu kon duñ lijjanti loolu yépp, dañuy doxal seen sant rek mbir yi dem. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Inna akramakum inda Allahi atqaakum, waxu Yàlla la. Kon nag mbooloo mu daje am nañu ca gën. Sëriñ bi nee na booy tànn àndandoo na nga xool ña gën ca mbooloo ma nga ànd ak ñoom. Waaye mbooloo moo gisit am na ñu yées de, am na ñoo xam ni du ñuy defar, du ñu fekke fu ñuy defare, du ñu wax luy defar te duñ ko jëf. Mbooloo moo dem nag laa wax, mbooloo moo dem am na ñoo xam du ñu defar, du ñu fekke fu ñuy defare, du ñu wax luy defar te duñu ko jëf. Ñooña moom kuy ut àndandoo teggi leen fa. Su ko defee loolu it lu am solo la, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mu waxaat lu am solo, nee na maa ngi sàkku ci yéen waa Mbéer, waa Sanc ak Daqaari Ngooñ ak mboolem ko fi teew. Sëriñ bi nee na mu ngi sàkku ci yéen kenn ku ne bañ a wuññi awray moroomam. Am na ñoo xam ne kaa am na la ñuy xëye, amul werante. Am na ñoo xam ne kaa am na la ñuy xëye di ci wax lu leen neex nag, te xamuñu ne loolu xaawi sutura la. Nit li muy dund moom la concerné. Su dee loo xam ne laalu diine, laalu lislaam, moom la concerné, boppam la. Bu laalee lislaam nag, waa lislaam sañ a taxaw wax ak moom parce que dañ koo bokk ak moom. Mais nit war naa bàyyi xel loolu. Su ko defee nit ñi nañuy suturaalante. Gis nga Yàlla ku yéeme la. Gis nga boo góorgóorloo ba xaawi sutura nit, dem lekk sa laax, naan sa ataaya, dem jaaxaan, Yàlla xam na ni di nga fekk loo doon nëbb ca marché ba ju koy wax. Yàlla nee na loolu maa ko warlu. Koo xam ne yow ci kaa ngay dox suba ak ngoon, di nga dox ba fekk sa kaa ca marché ba. Kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee jataay bi am na solo, nañu gën a takk te gën a góorgóorlu. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk lii it nañu ko gën a jox gëdd ba mu mat sëkk, parce que tuyaaba rek moo ci nekk, dara lu dul tuyaaba nekku ci. Ci jamono bii ñu ko defee nii di ci waxtaan ay wax yu am solo, ay jikko yu am solo, ay nit tant nañ feneen di sabar, di def lu leen neex. Kon nag bu ñu mënee muñ loola ñëw di def lii, ñu war ñu koo nangul. Kon nag na ci ñëpp jàpp, ñu gën ko organiser mu gën a baax, gën a jëm kanam, ñëpp bokk ànd ci ñu di ko jariñu. Parce que dëkk bi am na lu mu war a dépasser. Wax naa ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko. Gis nga ay affaire ay murit ak tiijaan, dëkk bi daf ko war a dépasser parce que jëmewu ko kanam. Tiijaan yi dañ lekk ba suur naan ba màndi, murit yi lekk ba suur naan ba màndi. Où est le problème? Fan la ne? Fan la ne? Léegi bu ñaari wéetee fee naan waaw tijaan yi nii ŋàppati ŋàppati, bu murit ñaari murit wéetee fee nii wala ñaari murit wéetee fee nii lii laalale, amul benn njariñ. De toute façon mooy nañu boole suñu bopp, parce que loolu moo am solo. Suñu boole suñu bopp, lu ñu bëgg danañ ko man. Te Yàlla dafay ànd ak ñun sax, te Yàlla ànd ak yow amul lu ko dàq. Nañu boole suñu bopp, yëkkateendoo, tegandoo comme li fi amoon démb. Amul xàjj, amul seen, amul jëm fii, amul jëm fële. Loolu daal bëgg naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Su ko defee li nga xam ne ay dénkaan la mu nekk ci téere bii ñuy wax Nahju Qadaa'il Haaj, ku munta jël lépp it góor-góorlul ba jël ci lan, donte benn jikko la nga jëm ko jëfe, Yàlla dina la defal balaa déwén di nga yëg ak soppeeku ci sa bopp.
Su ko defee ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee at yu baree baree bari. Waxtu bu ñëwee muy gën di yokk, waxtu bu ñëwee tawféex ju yaatu di ci gën a am, sutura yi di gën a yaatu, xéewal yi di gën a yaatu, ba ñu dem ba yàgg ñu ne waaw diwkat ku mel ni Pambayte ni maa jël engagement, lu ñu fiy fay maa koy fay. Loolu Yàlla mën na ko, ku am yéene fas ko yéene doxal, Yàlla mën na la ko defal. Kon nag Yàlla na Yàlla defar lépp, tàppe xol yi, ki nga xam ni mooy kilifa gi ñu tuddee bis bi, Yàlla dolli ko yërmande, Yàlla dolli ko sutura ca barzaqiyatul uzma. Du ma fàtte mukk bis bi mu génnee àddina, fii la ma fekk, fii mbéer ci daara ji, maa ngi woon fii ci kër gi, ci ay nelaw lañ may yee ni ma kaay wuyu sëñ bi, imaam moo ma yee boobu, ma ñëw, mu ni seen maam de dafa noppalu, mu ni dem leen ngeen jàng kaamil. Kaamil boobu keroog man ak imaam yi ñoo ko jàng, ñu ñaar doon kenn raxuñu. Kon ndekete moom bàyyi woon na ko xel bu baax a baax a baax. Kon nag bàyyante xel moo fi mas a am, nañ continuer loolu, gën a jàppante, gën a wóolunte, yépp gën a baax incha allah. Yàlla nañ ko teewee nëgg ni déwén. Ku fi indi feebar Yàlla na ko Yàlla faj, ku fi indi soxla Yàlla na Yàlla wuutu la ci soxla si fajal ko, faj ko ba nga yëg ni Yàlla faj na ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Su ko defee ñu jox Babacar mu sànni ci ñaari kàddu ñett, su ko defee ñu delloo Talla Touré kàddu gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.